أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Fi may tàmbalee tey ji sama waxtaan nag mooy lan mooy cosaanul tabaski. Assane Diouf, cosaanul tabaski alxuraan moo ñu ko jàngal. Yonente Yàlla Ibrahima alayhi salaam moo tëdd génn guddi gént. Bim géntee xëy nettali ko doomam, muy jenn doom zël ji nga xam ne moom la am ci kaw suuf, muy Ismaahil alayhi salaam. Ismaahila doo doon tuut tànk, te booba Seydina Ibrahima dund na at yu bari, suñu borom soog koo may doom. Daanaka jege woon na 100 at wala mën na ko. Bi ko suñu borom subhaanahu wa taala mayee doom, mu tëdd guddi gént Yàlla ne ko: sa doom ji nga xam ne moom rekk nga am ci kaw suuf, mu di Ismaahila, dama bëgg boo xëyee nga rendil ma ko. Yonente Yàlla Ibrahima xëy suba daldi woo doom ci ne ko: yaa bunayya, yow sama doom, inni ara fi manaam, bi ma tëddee biig ci guddi gis naa suñu borom digal ma ci ay nelaw ne inni asbahuk, naa la rendi. Ne ko suñu borom moo ma digal bi ci guddi ne naa la rendi. Ne ko fan sur ma satara, lu ciy sa gis-gis ci tënk, loo ci xalaat? Mu mel ne kon boroom kër bi moo tëdd guddi géntu suñu borom ne ko boo xëyee rendee sa doom ji. Ba mu xëyee nag, premier acte bi mu njëkk a def muy woo doom ji ko Yàlla rendiloo, muy benn doom bi nga xam ne moom la am ci kaw suuf. Ne léegi dafay diisoo ak moom, dafay def ak moom assemblée générale wala assemblée nationale bu wuuteeg bu Sénégal bi nag bokkul, ndax bee lu am njariñ lañ fa wax. Waaw. Mu ne ko léegi dama lay laaj, rendi gii ma suñu borom digal ne naa la ko rendi, léegi lu ciy saxalaat, loo ci gis? Mu ne ko sama baay, mu ne ko ah, mu ne ko yaa abati, yow sama baay, ifxal maa tuumaru, loo may laaj, defal li la Yàlla sant ci sama kaw. Sa tajiduniya insha allahu min assabirin, wallahi alxasim danaa bokk ci way muñ yi bu soobee suñu borom. Sa tajiduniya insha allahu min assabirin. Ne ko sama baay, dangaa baax rek moo tax nga di ma laaj, mais yow jaamu bi Yàlla nga, Yàlla moo la sant, man jaamu bi Yàlla laa, Yàlla moo ma sant. Jëfal li la Yàlla sant ci sama kaw, danga ma fekk ma bokk ci way muñ yi bu soobee Yàlla. Ibrahima wan ko ginnaaw dem ca soxna sa, ne ko soxna Ajara, man de dama gént bi suñu borom de naa rendi suñu doom jii di Ismaahila, léegi nag loo ci xalaat? Mu ne ko defal li la Yàlla sant. Allahu akbar. Kon jàngat biñ ci war a njëkk a jàngate mooy lan moo waral tabaski. Buñ la ko laajatee ñetti nangu la. Ku toog foofu samay bët a neexatul kat, Abdou Aziz, waaw, ah Mamor, ah kay damaa jëm mag, waaw, xam nga rek boo làqee 100 ak nangam wala 90 moom bët yi dootul neex, waaw, comme que ñi may dégg ñëpp ab paa lañ ma def, bàyyil ma nangoo doonu paa rek, waaw. Moo tax fu ne maa ngi fay tegub caméra pour bëgg nit ñi seen ma. Wallaay ndeysaan, waaw. Boo ko tënkee ñetti nangu rekk moo waral tabaski Mamor. Bankal sa baaraam bi ci njëkk, jaam bu nangul boroomam. Ndax Seydina Ibrahima mi nga xam ne mooy abul anbiya, moom la Yàlla sant mu nangu li ko Yàlla sant. Kon jaam bu nangul boroomam mooy première bi waral tabaski. Deuxième ba mooy doom ju nangul baayam. Ndax bu ko waxoon Seydina Ismaahil mu bañ, wala mu daw, wala mu xët-xëtloo ak moom, xëy na bu boobaa loolu dana jafe.
Mais doom ji dafa nangul baayam. Troisième bi mooy soxna su nangul boroom këram, maanaam jabar ju nangul jëkkëram. Même bu doon soxna si dafa opposé ne ko suñu benn doom bi ñu am nga bëgg koo rendi, duma ko nangu, duma ci dal, lu metti metti la mu bëgg du am. Waaye jaam bi nangul na boroomam, doom ji nangul na baayam, soxna si nangul na jëkkëram. Léegi nag mooy ñetti nangu. Waaw, jàngat leen ci bu baax a baax, lu c'est très important. Waaw, ndax kon war ngaa dugg ci tabaski ñàkk a nangul sa boroom kër ba tax nga di ko teg lu mënul, ci loo xam ne soxna su nangul boroom këram bokk na ci li ko waral. Yow sa boroom kër sant la nga lànk, nga fas yéene koo yen lu mu àttanul ndax lan tabaski. Te lu lépp bokk na ci njuum tey, njuum tey Sénégal dana ci ñëw. Waaw, léegi nag kon beneen ba ca topp mooy Yàlla nee na, yónnente bi alayhi salaatu wasalaam nee na tabaski sunna la, muy sunnanul mu akkada, maanaam sunna su dëgër su foor. Waaye xam nga lan mooy sunna? Mooy loo xam ne boo ko mënee def ko, boo ko mënul wàcc na la. Maanaam ci tënk, xam nga suñu borom subhaanahu wa taala dane ci alquran, man Yàlla, nga ne ko ah, mu ne la teguma kenn lu mënul. Laa yukallifu laahu nafsan illaa wusaha. Xaaral ma wàcce ko ba mu gën a suufe. Assane Diouf, waxtu wi yow la ñu teg fii nga war a seere technique bi. Luñ la def loo, bësal machine bi, boo waree bës, yëkkatil kiliseer bi, bu animateur bi waree wax, bu noppee tëjal nga teg nangam. Waaye ndax yenu loo nañ la taabul yi ci studio bi? Déedéet. Ndax Assane Gueye dafa wax Jàllo ne ko neel Assane Diouf bu ñëwee nda mbëkk bunt yi ñetti yoon soog a dugg? Déedéet. Mooy boo duggee fii ci biir studio bi taxaw xool li nga seet ba xam ne yow lii mënoo ko, Assane Diouf tegu, Assane Gueye tegu la ko, Birane Ndour tegu la ko, Youssou Ndour tegu la ko. Boo jéemee yeenu taabul yi ba toj fii machine, dañ naan la yaa ko teg sa bopp parce que defloo wuñ la ko. Xanaa aaya bi leer na. Mamor, loo doon ci kër gi du sëfoor, ñu dénk la oto bi ngay dawal di deme ko ñëw, waaye ndax yenu noo nañ la ko? Buñ la ko yenu loo nooy def? Doo ko yenu parce que mënoo ko. Léegi nag boo génnoon di jéem a am sa man-man de, na ngay yenu 4x4 bii ngay man-mani man-mani ba ne rajax ab weer, bu Youssou Ndour dikkee danaan yenu loowuma la ko, dama la koo dawal loo, te dawal gi li nga ko man moo tax ma def loola ko, boo ko mënul woon def loowuma la ko. Moo tax Yàlla nee na laa yukallifu llaahu nafsan illa wusaha. Li nga seet ba xam ne lii mënoo ko, Yàlla nee na teguma la ko, saa soo ko yëkkatee yaa ko teg sa bopp. Waaw, kon ka kay Yàlla nee nga duma teg lu ma mënul, kon kay lim la teg man nga ko, parce que yaa gëm ni doo ma teg loo mënul. Mi ngi mel ne ma ñëw fii ci rajo bi signé contrat ak Assane Gueye, ne ko heure boo ma woowee sama kër, n'importe quelle heure dinaa ñëw defal si la émission. Ma signé ko ak moom ba pare, ma génn rek mu ne ma sëñ Mamour revient, ñëwal defal ma émission. Ma ne ku mënumaa ñëw, war naa sama kàddu di. Maa ne koon heure boo ma wax ma ñëw, ma génn soreegu ma, mu ne ma ñëwal, ma ne ko mënumaa ñëw. Ah, loolu mooy li dox suñu digganteeg Yàlla. Ñun ñoo signé ne Yàlla tegul kenn lu mënul, kon lim ñu teg mën nañ ko, mais loo mënul Yàlla tegu la ko. Waaw, moo tax Yàlla ne la yow mii mënul tabaski, nee na tabaski wàcc na la. Lan mooy man-man bi, Mamor Assane? Mooy tey rek la nga sa dépasse bu weer teg, am loo xam ne mën nga cee jënd xarum tabaski te du laal ci say dépasse dara. Bu boobaa tabaski war na la yow ci sa bopp. Waaye bu fekkee sax boo jëndee xarum tabaski fii ak semaine say dépasse day jeex, l'islam nee na wëru la, wàcc na la. Dépasse bi tege laa wax de, Teg nga 500 000. 500 000 yi dépasse semaine la wala dépasse un mois la, te boo ci jëlee jënd ci xarum tabaski, di nga am problème mu dépasse après, donte une semaine lay doon ci kanam, donte un mois lay doon ci kanam. L'islam nee na bul dugg ci tabaski teguma la ko. Waa li la Yàlla teggil, boo ñàkkee fayda ba doomu aadama di la ko teg, yaa ko teg sa bopp. Yàlla ma bind man Maam Mor Mbàkke, mu ne ma teggil naa la lii ci sama teeyu ci sama xol bu sedd. Man nangu doomu aadama jël ko sëf ma ko, yen ma ko, ma di ko tegoo. Damaa ñàkk fayda kon, damaa ñàkk fayda. Nan laay ñëw, Assane Gueye ne ma léegi sëñ Maam Mor da ngay commencer minuit ba 2 heures du matin. Ma ñëw dugg studio, Assane Diouf ne ma non non, 5 heures du matin force ngay dem. Bu ma ko nangoo, damaa ñàkk fayda, parce que kilifa gi teguma ko. Fii nag ci Sénégal, ñu bari ci ndaw ñi dafa am njuumte bu rëy bu leen di dal. Déglu leen ma bu baax a baax a baax, écoute-moi attentivement, waaw.
Écoute sur RFM.
Wallaay ndeysaan, waaw, farata la déglu ci jamono ji, farata la, waaw. Xam nga Assane Diouf, lan mooy njuumte bi dal ndawi Sénégal yi? Muy ba leen tabaski waree daawuñ ko def, bim demee ba mu wàcc leen nag ñuy ngat-ngati ci def ko. Lan mooy loolu? Bi nga dooneeb célibataire, amoo soxna, amoo doom, kenn xaaru la ci dara, am nga sas koppar soo denc, mën cee jënd xarum tabaski. L'islam sant na la nga tabaski, war na la. Lu tax defoo ko? Lu tax defoo ko? Nga dem nag ba soxna ñëw di sarse bu gàllu ci saw loos, dépasse ñëw diis ci sa kaw, ngay am problème mu dépasse. Bu tabaski ñëwee ngay ngan ngati foo mën a jaar da nga wutim xar. Am na ñoo xam ne bu ñuy jëndalum xar seen kër tas, te moo ne waratu leen. L'islam nee na amal dépasse bu doy ba denc, nee na soog a jënd xarum tabaski. Boo ko amul wàcc na la, parce que du farata. Malheureusement Sénégal dañuy jaawale farata ak sunna ak lu ñu sopp ak lu ñu sib ak lu xaraam. Yii yëpp Sénégal dañ koy jaawale ba tey xamaguñ ko, waaw. Ah, dégguma, waaw, maa ngi ciy ñëw, waaw. Kenn ku nekk yaa ngay wax la la ñor yow, waaw. L'islam nee na la kon du question ne tabaski boo amee soxna la lay war, boo amul soxna waru la. Déedéet, tabaski jullit bi la war, moo xam góor la, moo xam jigéen la. La preuve, Mamor, ñan nga war a tabaskil? Laajal l'islam ñan nga war a tabaskil yow. Ñan mooy ñi nga xam ne seenum tabaski war na la? Bokk na ci say waajur bu fekkee amuñu doole ji. Bu fekkee say waajur wala man samay waajur amuñu doole jënd xarum tabaski, ma jëndal leen xarum tabaski war na ma, bu ma ko defee baax na. Wala sama njaboot, maanaam sama doom ju góor, ba keroog muy am 18 at mën naa koo tabaskil. Sama doom ju jigéen ba keroog muy am jëkkër di boroom kër mën naa koo tabaskil. Ak samay rakk yi nekk ci kër gi te amuñu doole jënd xarum tabaski, mën naa leen a tabaski waaleel. Waaye lislaam nee na sa soxna du ci mas a bokk ci àddina. Diine ko wax de, Mamor Mbàkke waxu ko. Lislaam nee na sa soxna du mas a bokk ci ñi nga xam ne seenum tabaski yow la war. Nee na sa soxna du ci mas a bokk ci àddina. Lislaam da ko cee seppi. Nee na sa tabaskim soxna nee na waru la, yow sa tabaskim bopp moo la war. Malheureusement loo gis Sénégal, boo amee benn jabar jënd benn xar, boo amee ñaari jabar jënd ñaari xar, boo amee ñetti jabar jënd ñetti xar, boo amee ñeenti jabar jënd ñeenti xar. Yow ana sam xar? Bëri na ñuy rendi ba xëy dee te mësuñoo tabaski, mësuñoo tabaski, parce que seen soxna la ñuy tabaskeel. Waa léegi Mamor, ma laaj la benn question bu simple. Bu fekkee yow boo amagul soxna tabaski waru la, boo amee tabaski, boo amee soxna tabaski war na la, Waa xanaa kon boo divorcé tabaski wàcc na la? Nañ waxante dëgg. Man Mamor Mbacke, bu ma takkagul soxna, tabaski war na ma, waruma, parce que awma soxna. Aada ji fii Sénégal, bu ma takkee soxna léegi tabaski war na ma. Waa bis bu ma divorcé ak sama soxna, xanaa kon tabaski gi wàcc na ma? Loolu ay caaxaan la. Question boobu amul réponse. Moo tax l'islam nee na yow góor gi, nee na sa xarum tabaskim jabar, nee na l'islam tegu la ko, waru la te waroo koo jënd. L'islam nee na waroo koo jënd. Pourtant ci rajo laa toog di wax. Bu doon sama waxi bopp, balaa suba ñaata junni ustaas ak 80 ñoo koy weddi. Am na ñoo xam ne loolu rek lañ jàng, weddi rek, waaye lii ma wax kenn du ko weddi. Waaw, kenn du ko weddi. Sa soxna xarum tëbaskeem, l'islam nee na waru la nga di ko jënd. Moom moo ko war a jëndal boppam ci alali boppam. Loolu mooy dëgg. Loolu mooy dëgg. Waaw. Beneen ba ca toppit mooy nit ki bu ko neexee mën naa jënd ñaari xari tabaski. Benn bi mu rendil ko boppam, yéene ko boppam, bi ci des mu rendi ko yéene waale ci ñi bëggoon a tabaski te amuñu doole, ñu am tiyaaba ci. Loolu mën naa nekk. Mën naa nekkit sa rakk wala say doomi baay yi nga nekkal ci kër gi, nga rendi sam xar yéene waale leen ci tiyaaba ci. Ba tey loolu mën naa nekk. Xam nga lu xaraam muy Assane, boo yoree 30 000 jox ma, Mamor boo yoree 30 000 jox ma, muy 60 000, ma teg ci sama 30 000 jënd xarum tabaski. L'islam nee na tabaski mi baaxul. Diine ko wax. Nee na xarum tabaski saa suñ sa cotisé 1 franc, nee na tabaski ma baaxatul. Am nga yàpp nag, mi ngi mel ni ñu cotisé woon dem ci dibiteri ba rek lakkalu, loolu dagan na, am nga yàpp. Waaw, mais nag bu dee ci xarum tabaski, l'islam nee na amoo tabaski. Bari na ñu koy def ci dëkk bii nag, na leer. Cotisé jënd xarum tabaski daganul. Jërul wàññi rajo bi, jërul fay. Na leer ci yéen. Yow mi koy def nga xam ne daganul, ñii nga koy defandool nga ñu xam ne daganul. Cotisé laa wax, boole seeni xaalis jënd xarum tabaski, anam goo ko man di defee ci àdduna, l'islam nee na daganul, dafa araam. Nee na amuleen tabaski de, yàpp rek ngeen am, comme tous les jours nii ngeen di jënd yàpp nii di lekk, waaye amuleen tiyaabay tabaski. Loolu mooy dëgg. L'islam nee na xarum cotisé matul tabaski. Leer naam wala ma dellu si waat ci dajale xaalis jënd ci xarum tabaski. Xam nga bu dee lu mel ne tam xarit, da nga dégg ñu naan nagu tong-tong, waa koñ bi dajale ñii seen 1000 francs, ñii seen 3000, yaakaar naa sax 5000 5000 la ñuy def. Ñu dajale jëw jëndu nag, daal di ñëw ray ko ci pénc mi, toj ko, def ko ay saam, séddale ko nit ñi, ñu togg ci cere tam xarit. Loola dagan na, loolu daara ne ko ci, parce que tam xarit mosoo dégg fuñ ne la rendil nangam. Mais bu dee ci tabaski lañu wax, dajale xaalis jënd ci xarum tabaski daganul. Waaw, kon loolu ngeen bàyyi ci xel. Waaw, dajale xaalis jënd ci xarum tabaski daganul, loolu faaw ngeen bàyyi ci xel, c'est très important. Waaw, daganul. Waaw, beneen bi ci topp mooy kan moo war a rendi xarum tabaski mi? Mooy yow mi ko moom, yaa ko war a rendi sa bopp. Man maa jënd sama xarum tabaski, maa ko war a rendi sama bopp. Ami ndaw mii fi jóge léegi en tant que jigéen moo jënd xarum tabaskeem, moo ko war a rendil boppam. Jigéen mën naa rendi, dagan na ci diine, daara ne ko ci, daara ne ko ci. Lislaam ne na jigéen mën naa rendil boppam, muy xarum tabaski ak muy nagu màggal ak nagu gàmm ak gileemu cant gaak tong-tong ak lépp mën na koo rendi. Jigéen mën naa rendi lu ko neex, ginaar ak bëy ak lépp mën na koo rendi. Rendi jigéen dagan na. Bu fekkee am na jigéen ñu koy moytu, xëy na seenu ragal moo tax amuñu fitu rendi. Ña ca des mën nañoo teg paaka dawal deret jane car ñu tiit sànni paaka ba mu médd.
Xëy na loolu lañ ciy ragal, waaye boo amee kuraasu rendi kay sax rendi dagan na, yaa xayti dara nekku ci. Waaye fii nga dégg ñu naan jigéen a ko rendi, jigéen dum rendi kenn du ko lekk. Sénégalais yi dañuy tañax tañaxi rek, waaw, di nañax nañaxi rek, waaw. Des fois nga dégg ñu naan jigéen bu gisee baax, maanaam bu setul, bu toggee waroo lekk. Fuñ ko bind? Xanaa kon boo demee ci resto di jënd hamburger, da ngay laaj soxna si ne kon baa seen nga ki koy defar. Te caaxaan la. Bu dee fii ci Ndakaaru nga xam ne ñu ci bëri buñ lekkee ci resto ba lañ ko commandé mu ñëw, xanaa bu añ bi ñëwee da ngay dem laaj borom resto bi ne ko baa seen nga. Bu dee livraison lañ la ko indil nag, da ngay wax livreur bi ne ko boo demee laajal ma ka togg añ bi baa seen na. L'islam doxewul noonu, li ay caaxaan la. Am na loo xam ne boo ko tegee ci logique xalaat di nga xam ne lii l'islam war na koo mën a wax wala waru koo mën a wax, doo ko fekk ci benn téere. Léegi nag bañ màbbee ne jigéen wërta rendi nag, ci lañ dugalaale lu xaraam loo xam ne bidaa bu bon la, naan léegi yow jigéen buñ lay rendil sam xar, jëlal sa loxo nga teg ko ci ndiggul ka lay rendil. Yaa xayti góor gu feebul ba mel ne Pape Balla Gaye mu lay rendil sam xar, nga jël sa loxo yow soxna si teg ci ndigg li, xam nga ne du rendi. Rendi moom matul une minute, waaye rendi 1h50 moom foofu nga koy fekk. Waaw, góor gu feebul nga jël sa loxo teg ci ndiggam naan ko rendil, yaa gën a xam ne du dagg. Loolu dafa xaraam, daganul, daganul, mësul dagan ci diine. Boo mënee rendi, rendilal sa bopp. Boo mënta rendi, booy wut ku lay rendil, lislaam nee na bul jël sa loxo di ko teg fenn ci yaramam. Nar ko rendi, bismillah, yéene la ko yow sam xar. Mamor mën naa laa rendil, dara nekku ci, mais naa la ko yéene parce que sam xar la. Loolu mooy dëgg, mais loolu daganul de. Jël sa loxo di ko teg ci ndiggul góor naan ko rendil, ndaw xar mu médd ba moytu sax mu jël paaka bi jëm ca biir ba, parce que xamatul lu muy def. Waaw, dafa am ñu feebar di, am na ñu feebar, wallaay ndeysaan. Seet léegi nag xar ma nu mu war a mel, xaaral ma wax leen lan mooy xarum tabaski, soog leen a wax nag nan la ñuy def xar ma, lu ca dagan ak lu ca xaram, parce que bari na nu ñuy def xarum tabaski te daganul, nu ko jigéen ñiy def. Waaw, ay question la ak réponse. Bi ci njëkk wax naa ko léegi, ndax manis naa cotiser jënd xarum tabaski? Déedéet, mooy tontu bi. Deuxième bi, ndax xarum loterie mën naa tabaski? Déedéet, mooy tontu bi. Maanaam xar moo xam ne man Assane Diouf, Mamor Mbaye Diouf, Matar Samb, Amady Ndiaye, Kader, Ndate Diop, Makumba Bey, Babacar Fall ñoo dajale suñu xaalis. Biñ dajalee suñu xaalis léegi dugal ko ci dara, ñu ne léegi dañuy loterie. Par exemple ñu ne dañuy fiisoo teet, wala dañuy bind ay kayit seeni tur dugal ko ci dara, ñu woo kenn mu génne, ku génne yaa gañe, yaa moom xaalis bi yépp. Wala bii gañ bii perte, moo xam dañuy carte ak fuñ ko mën di jaarale, façon carte gu mën di doon, moo xam carte rajo la, moo xam carte télé la, moo xam carte internet la, waaye kii gañ kii perte am na ci rek. L'islam nee na alal jooje ci boppam sax dafa xaraam. Boo ci jëndee xarum tabaski, xar mi xaraam na, xaraam na sax nga lekk ko, waxantuma laa nga di ko tabaskee. Kon xarum loterie mënta tabaski. Mamor teg, Assane Diouf teg, Mbaye Diouf teg, ma teg, kenn ci ñun gañe ko, xaalis boobu loo ko jëndee xaraam na, rawatina muy xarum tabaski. Wala ñu teg ku génn léegi yaay am xar, loolu it dafa xaraam. Am na ñu koy def ci dara lii. Am na mbokk mu ma ko waxoon daaw, dama koo fàtte woon. Nee na ma man par exemple sama gétt damay am menn xar moo xam ne xar mii 300 000 laa koy jaaye, exemple laay joxe.
Wala 150 000 wala 100 000 francs. Léegi nag day am borom kër yoo xam ne dañuy ñëw, comme que xar mi 100 000 francs lay jar. Léegi ñeenti borom kër ñoo ñëw dase, ñoo ñëw tase fi, ñu ne gars yi kaay leen ñu loterie xar mi parce que xar mi 100 000 francs lay jar. Assane Diouf yor nga 25 000, Mamor yor nga 25 000 muy 50 000, Mbaye Diouf yor nga 25 000 muy 75 000, Mamor Mbacke yor nga 25 000 muy 100 000 francs. Léegi ñu boole ko jox borom gétt gi. Léegi ñu loterie ko. Buñ ko loterie, ku aw turam génn rek moo moom xar mi, ñi ci des perte. Xar moomu xaraam na, daganul, te kenn du la ko daganalal ci kaw suuf. Te bëri na ñu koy def ci gétti tabaski yi. Même yow mi jaaykatu xar bi leen koy defal, li ngay def xaraam na te danga ci am bàkkaar. Yàlla nee na li ngay def yow ci sa bopp danga ci am bàkkaar, parce que boo ko nanguwutoon du am. Mi ngi mel ne ki la jaay tox nga tox rek, wala ki la jaay cigarette, ki la jaay yàmbaa nga tox. Bu la ko jaayitoon doo ko am, moo la ëppale ci bàkkaar bi. Beneen bi ci topp mooy li ma waxoon léegi: ndax ki am soxna rekk moo war a tabaski? Déedéet. Bi ci des, ndax jigéen war naa tabaski? Waaw. Ndax jigéen ju am tabaski mën na koo rendil boppam? Waaw. Kon kan la tabaski war? Mooy li ñu wax léegi. Léegi nag kon xar maa ngóog, xarum benn béjjën mënta tabaski, xarum ñetti tànk mënta tabaski, xar muy soox mënta tabaski, xar mu geen ba dagg mënta tabaski, xarum benn bët mënta tabaski, xar mu gémmiñ gi xeeñ mënta tabaski, xar mu dof mënta tabaski, xar muy say jekki-jekki di wëndeeloog di def yëfi nit mënta tabaski, xar muy jaaxaan di ngolleekoog di kallaw kallawi mënta tabaski, parce que wérul, daa am wére di xel. Lislaam a ko wax, mënta tabaski. Léegi nag kon bu xar mi dajee ba pare, am na ñoo xam ne ñàkk dugg ci lu ñu man. Asan moo tax buñ nee suba la tabaski, ci xaaju guddi, 3 heures du matin la ñu indi seenum xar, fajar teel balaa imaama yeew ñu rendi ko. Yow kay mënoon ngaa jënd yàpp. Muy xar mi rus naa nit ñi gis ko. Yow nit ñi ngay tabaski wala Yàlla ngay tabaskil? Te waxtu woow ko ca rendi amoo tabaski, parce que ku rendi jiitu imaam amuloo tabaski. Loolu moo tax bu ngeen xoolee jumaa yi ak jàkka yi, imaam di yóbbaale am xarum tabaskeem ci jullikaay ba. Muy man, yow Assane Diouf, yow Mamor Mbaye Diouf, bu ñu demee ca palaasu jullikaay bi julli ba noppi, imaam rendi am xaram, da lay wóor ne imaam rendi na ba pare. Kon boo demee da ngay mën a rendi. Waaye imaam bu indi wutoon am xaram, yow Mamor Medina nga dëkk, man Mamor Mbacke fii Colobane laa dëkk, imaam bi mu nga dëkk Parcelle. Mais balaa imaam bi àgg bay rendi, yow nga rendi ba fees ba lakk bay siiñu bay seeñu. Loolu la ñuy bañ. Moo tax imaam bi di indaale am xaram ci jullikaay bi. Bu jullee ba pare rendi am xaram, nit ñi xam ne imaam rendi na, ku yegg sa kër mën a rendi. Loolu lañ ci jublu. Moo tax kon bàyyi leen xari fajar yi ngeen di rendi. Waaw, xar moo xam ne buy fakastalu di dee, lislaam teguloo ko, lislaam teguloo ko. Léegi nag kon xar mi ñëw na, rendi nañ ko ba pare. Yàlla nee na xar mu rëy mu ngande mii soxlawuma ci dara, du yàpp wi du deret ji. Lan yanaala laaha luhumuha wala dimaa'uha. Nga ne ko loo ci soxla? Mu ne la walakin yanaaluhu taqwa minkum rek. Yàlla nee na luhumuha, lu mu duuf duuf, lu yàpp yu duuf duuf, Yàlla nee na soxlawuma. Wala dimaa'uha, lu deret ji bëri bëri, Yàlla nee na soxlawuma. Ñu ne ko luñ ci loo ci soxla? Mu ne at taqwa, ragal Yàlla gi ngeen di ragal Yàlla ngir rendi seen xarum tabaski, gëm ne ndigal la lu ma leen jox ngeen def ko. Yàlla nee na ragal Yàlla googu rek laa ci soxla. Mais du xar mu rëy. Ku mën a jënd xarum 30 000 jëndal, ku mën a jënd xarum 50 000 jëndal, ku am xarum 100 000 jëndal, xarum 200 000 jëndal, ku am xarum 300 000 jëndal, ku am xarum 500 000 jëndal, ku.
Ku am xarum 5 millions bu la neexee jëndal, xaraamul. Waaye nag aada moom daf koo tere. Mooy xarum 5 millions mii nga jënd, boo ci jëndoon menn xarum 500 000 mu toll nu la neex. Man gis naa démb xar mu ñu publicité mu ne 7 millions lay jar, 7 millions njëgu 4x4. Am xar mooy seeñu ci ab yor-yor mu jeex, njëgu 4x4, xalaatuma ko. Amoon 7 millions 4x4 laa koy jënde, waaye duma ko jëndeem xar. Ñaata tonne ciment la mën a jar boo ko itteewoo? Te am na ñu ko itteewoo. L'islam nee na bu fekkee sa alal bëri na ba bëri ba nga génne 5 wala 7 millions de da nga koy jëndeem xar, nee na rek waaye jël ca 500 000 jënd cam xar. Nee na 6 millions 500 yi ca des nga jënd ko xari 100 000, 100 000, 200 000, 200 000, 150 000, 150 000, séddale ko ñi nga xam ne bëggoon nañoo am yéene tabaski te mënuñu ko, nga may leen ko, am ci tiyaaba. Waaye jënd xarum 1 million yeew ko ci mbedd mi, say doom di ko puukarewee ci doomi ñeneen ñi, naan ñun suñu xar mi, xar moo xam ne boo ko séenee te koo fas ndax rëy, ngay sang ba mu set yeew ci mbedd mi ba sàcc yi jaar fi, dootoo ko defati de. Ba ko defee say doom di ko ñaawale ñi seen doom ñi nga xam ne seen baay amul xar mu toll nii. Ngay gis ko naan suñ xarum baay moom moo ëpp, yéen seen xar mi comme bëy. Mais bëy sax mani sa koo tabaski, manis naa tabaskee bëy wu góor, manis naa tabaskee bëy wu jigéen. Waaw, ku ko am tabaskee ko, dagan na, dara nekku ci. Waaw, léegi nag rendi nañ ba pare, attention, foofa itam am na sew-sew bu fa nekk boo xam ne lu bari ci waa Ndakaaru sax ñoom mucc nañ ci, ñenn ñi xamuñu ko. Waaye boo demee ci les restes des pays, ñu bari ñu ngi koy def, maanaam fu bari ci Sénégal. Mbay Juuf mooy bu ñu rendee xar mi ba pare, laal ci deret ji, di ko laal ci suñuy wee ak suñuy jë, yëfi vampire yooyu. Gis nga lii boo ko defee, boo génnee te xamuñu la, buñ lay tam doo ko yëg. Dereti xar ngay diw ci sa wee, taqal ci sa jë, di niroo ko vampire. Buñ ne la loo ci jublu, xamoo ko yow. Ñu ne ko ko def da ngay fekke déwén. Ñaata at nga ko deful te teewul fekke nga tey? Ñaata nit a ko def dee ba pare? Dafa xaraam, jaamu xërëm la. Ndax boo dundee ba déwén da ngay yëg ne deret ci xar ja nga laaloon ci sa wee moo la tax a dund. Waa deret yoo xam ne borom mi nekkoon ci aw yaramam téewu ko bañ rendi ko ni ko xatti rendi, deret yooyu yow mën na laa tee dee. Deret joo xam ne lam nekkoon dafa dee moo tax nga jot ci. Boo koy laal di dee, lii moom maa la ko wax. Waaw, boo koy laal ñu lay suuli. Waaw, ba ca topp muy sobe la. Booy rendi deret jooju di sottee ko sobe la. Bu la laalee mënoo julli, bu taqee ci sa yaram mënoo julli, bu taqee ci sa yére mënoo julli. Buñ ko rendee ba fees ko nag, deret jooja di bàyyikoo ci biir dool doonatul sobe. Loolu la diine lislaam wax. Waaye deret jay sottee ko moment bi ñuy rendi, lislaam nee na sobe la. Muy ginaar, muy bëy, muy xar, muy nag, muy gëléem, muy lu mu mën di doon. Waaw, léegi nag nga jël sobe taxal ci saw yaram, jàpp julli naan allahu akbar, Yàlla ne la toppal fële. Waaw, xam nga loolu ku ko def lu muy niroo, nga summeeku dem ba buntu TFM nga ne damaa bëgg ngeen invité ma émission. Vigile yi lañ lay booleel ñu talañ lay sànni ji. Summeeku ba set dem ci buntu télé ba naan damaa bëgg ngeen invité ma, wane ma ci seen télé yi. Télé bi tegut loolu. Yàlla nee na boo laalee deret ji ci say wee wala ci say jë, kàbbar di julli, Yàlla nee na kii laa lay méngaleel, nee na ca àll ba laa lay wax. Bu du toon ci rajo bi ma ne la ca nangam. Waaw, lay dëgg, bàyyi leen loolu, daganul. Waaw, man ngaa wutit ab rendikat, maanaam am na ñuy wër di rendi. Man nag du ma sa doon sama liggéey nag, ñi koy liggéey dama leen di tooñ nag, waaye sikkaluma ko. Waaw, rendikat moom man wax dëgg Yàlla du ma ko liggéey moom. Waaw, wër di rendi rek, yor sa paaka rek, bu xar amul Ah, doo seen borom ñaari nopp jaawale kookum xar. La bukki ba waxoon doom ji rek, bukki bi daal dafa xëy rëbb rëbb rëbb, amul xar moom lekk. Mu ñëw di xool doom ji ba mu yàgg, mu ne ko: "Danga may niroo comme xar." Mu ne ko: "Lekk ma rek, loolu nga bëgg." Waaye ku xëy yor sa paaka di wër loo rendi, nga xëy amoo xar, dangay ragal nga gis borom ñaari tànk teg ko borom ñeenti tànk. Waaw, léegi nag ñooñu di wër di rendi, Mamor, sañ nga leen a jël ñu rendi la, nga fay leen ci xaalis, dagan na, dara nekku ci. Maanaam kat Assane Diouf mii rendikat la, damay joxe misaal, ma jël ko mu rendil ma samam xar, feesal ma, defaral ma ko, ma fay ko xaalis, lu ñu waxaale ci xaalis ba juboo ci, dagan na. Waaye nag xam nga lu xaraamam? Ma ne ko boo rendee dinaa la faye biir bi, wala ma faye la mbaq yi, wala faye naa la tànk bi, wala faye naa la der bi. Lum ci man di doon xaraam na. Sañoo koo faye dara ci xar mi, waaye sañ ngaa dindi xaalis nag fay ko ko, loolu dagan na. Bu la neexee nag, bu rendee ba noppi, lu la soob nga dindi ko ci xar mi may ko, may ko, parce que hadis bi loolu la wax. Nee na kuloo lekkal, waddaxiroo mayeel, wa tasaddaxu saraxeel, waaye wa dencal amu ci, amul muusal. Xarum tabaski kenn du ko muusal. Waaw, daganul, daganul. Am na ñoo xam ne butit ya dañ koy weer jëmale tam xarit. Waaw, am na kër yoo xam ne ginnaaw tabaski ba mu man 3 fan, boo fa duggee, bu dee seen liiñ ga ci buntu kër ga la nekk, boo gaawee tiit yow da nga tiit, jàpp ne fii dëjub gaynde la, ndax lu ne la ñuy weer ca liiñ ga, ay butit ak ay mbàq ak ay xëtër ak ay geen ak lu ne lañ cay weer. Ndaw ku ndaa yee koy def, ñoom ami ndaw, boo duggee seen kër nii lañ koy weere ci liiñ gi. Fan yooyu moom ku fóot doo weer, moo tax kenn du fóot, parce que fa ñu waroon a weer ay yére, waaw, butit ya occupé na ko. Seetal loolu. Waaw, lislaam nee na xar mi xaaj ko ñetti xaaj. Nee na xaaj bu njëkk bi lekkal, xaajum ñaareel bi mayeel, xaajum ñetteel bi saraxeel. Nee na ñetti xaaj yi rek lañ ko mën a xaaj. Waa léegi nag yéen soxna yi, yéen jigéen ñi, xar mii nga xam ne sa jëkkër moo ko rendi muy am tëbaskeem, lu ciy sa yoon ban di ko tong-tong? Fàllarey bàjjan dañ ko ciy génne léegi, faari nijaay, baatu baay, bopp maam, lépp lañ ciy génne. Xar mi buñ ca noppee, xanaa léegi butiti waa kër gee ciy des. Kon nañ waxante dëgg, xar moo xam ne fàllarey baay génn na, faari nijaay ñëw topp ci, fàllarey baay topp ci, fàllarey bàjjan topp ci, bopp baay ñëw, bopp maam, léegi lu ci des? Butiti waa kër gee ci des. Yow luy sa yoon ci xar mi ba nga di ko tong-tong? Boo bëggee neexal say goro wala nga neexal say maama ki baay, demal nga jënd sa xarum bopp nga may leen ko. Waaye même yow sa xarum tëbaskim bopp mi nga moom, sañoo koo tong-tong, rawatina xarum jàmbur. Bàyyi leen seen xari jëkkër yi ngeen di tong-tong, moom ci boppam du ci lekk dara. Te normalement après tabaski ceebu yàpp yi dafa war a takkarnaase, mais da ngay jëndum xar def ci li nga mën lépp, nga ñëw sa jabar jël ko tong-tong ko. Bu weesoo añ bañ cay tokk ca bis ba, xar ma dara desu ci. Boo ko laajee mu ne sama nijaay diw ak sama bàjjen diw ak sama goro diw ak nangam ak nangam. Lislaam nee na daganul, ku koy def teguloo ko fenn, nanga ko bàyyi. Yow jëkkër ji amul fulla, lu la lislaam tegul bol nangu nit di la ko teg. Xar mi kenn waru koo tong-tong, lislaam moo ko séddale ba noppi. Nee na xaaj ko ñetti xaaj, lekk benn bi, saraxe benn bi, maye benn bi ci sa teeyu bakkan. Mais bol nangoo jël sam xar ñu di ko tong-tong te mënoo ca dara. Man de kenn du tong-tong samam xar, ku ko tong-tong ma tong-tong la yow ci sa bopp. Waaw, séddale la kay. Caaxaan baaxul, caaxaan baaxul. Waaw, kulu waddaxiru wa tasaddaxu. Waaw, bàyyi leen ci xel. Yàlla nag nee na kuloo wasrabu wala tusrifoo. Wala tusrifoo googu xam nga fu ma koy dugalam? Fii ci Ndakaaru bari na ay patron yoo xam ne nee na yooyu dañoo service. Buñ rendee seenum xar, tànk ya La jege der ba, bopp ba, butit yaak mbàq ya yépp dañ koy gas suul. Ëpp naa def. Am na ñoo xam ne loolu la ñuy dunde. Xam ngeen cerey biiru xar, mbaxalum saalu mu ami butit, xam ngeen ko, dara dàq ko. Xanaa laxas moom dinañ ko lekk, te laxas ci biiru xar lay jóge. Kon bàyyi leen li ngeen di gas di suul. Kulu wasrabu wala tusrifu, bàyyi leen yàq gi. Mbàq ak i butit lam man ci supp nga gas ba mu xoon nga suul. Yaa gën a xam ne li nga def xaraam na, buñ la ko waxatit war nga koo xam. Waaw, moo tax am na ñu am fulla, kalaasu Assane Diouf gii, kalaasu Mbay Diouf gii, seenub saako la ñuy yor, lu yëpp oto dugg dëkk bi. Aa wow, fu ñu seen ñuy ren ñu ne a soxla ngeen yére biir yéem, ñu ne déedéet, ñu ne aca bismillah, indi ma sànnil la. Waaw, buñ demee defar ba mu jekk nag, raxas ba mu set, ñu congelé seen frigo. Ah, di seen mbaxalum saalum ak seen cere biiru xar, di seen di supp. Tànk ku ne xam na ni boo ko suppee day am solo, du dëgg? Ak bopp xar, ah, ceebu bopp xar ñam nga ko, yooyu yëpp am solo. Damay jàngale rek nag. Waaw, bu ma fi kenn jéem a futti naan lii li may wax texte la, ab téere laa tiim di ko liir. Waaw, samay waxi bopp nekku ci, pour mu leer. Léegi nag kon li ma Assane Diouf doon junj léegi, xam naa ne ci lay tëje, parce que thème bi jeexagul de. Dama ko tàmbali tey, ajuma jii di ñëw dañ koy continuer. Bu tabaski dikkee, bu jubsee, duggal ci loo man. Waaye am na ñoo xam ne fin na ju leen dar ñoo ko teg seen bopp. Yow Yàlla ci loo xam ne farata la sax lebloowu la, tabaski ñëw nga leb jëndum xar, wala nga dem ci borom gétt ga leb kom xar, yaa dëgër fit ne ko buñ tabaskee ba ca ngoon nga ma fay la. Dem ca jaaykatu tiise ba ñoom Sofi leb fab jesneer, dem ca ñoom Mouhamed Diaw leb fam ñaw ñu ñawal la, dem ca ñoom Baye Sall ca Ouest Foire leb fay daal, lebal say doom nag. Ñu am na ñu dëgër fi nag, dañuy leb ba lebaale seeni doom nag, toog ne xujj di xoole. Léegi nag tabaski yegsi na, nit ñaa ngi solu seen yére yu rafet di belli, yow nga solu sa yére di gaññ. Sa jabar naan nijaay lalal naa la ngay gaññ, mu naan la lu lay metti, fekk yére yee xotti yaram wi, parce que xam na ni mu def te tey ci ngoon la joxe rendez-vous la war a fay, te poos yi tuus nekku ci. Moo tax taar bi ñeneen a koy gis, waaye mi moom mi ko sol pour moom ay lañ seet la sol. Waaw, ñu rendi xar mi defal law lakk ñoo jox la ngay lekk di gaññ rek. Ñu naan la nijaay looy gaññ, xanaa daa saf xorom. Saful xorom de, ay bor la saf. Xar mee saf bor, xar mi ci boppam moo saf bor. Waaw, buñ tabaskee ba ca ngoon, nit ñi war a solu génn jokki seenu mbokk, yow nga dugg sa néeg tëju, wala nga tëdd ci sa diggub ëtt. Xam nga lu tax ginnaaw tabaski boroom kër yu bari di tooy? Xam nga lu ko waral? Mooy diggante ëtt bi ak néeg bi, maanaam ñetti ñett yiñ koy def. Bu boroom bu kër buntu kër gi ne këram ñu ne lay jàpp ne kay fayee koy ñëw. Ci diggante bi ngay tëdd jaaxaan di raay sab kollu, ngelaw li ñëw ne kërëng buntu kër gi nga ne lay. Daw yu gàtt yooyu nag baaxul ci mag. Am na ñuy tëju wax seen doom ne ko bu fi diw ñëwee nee ko damaa génn. Ku ko ci sa baay wax bañal, nee ko sëñ Mamour nee na fen baaxul. Waaw, xam nga Baye Mbaye mii suyee théâtre, Baye Mbaye ak max xale bu mat a ngoogu, macha allah, yal na ko Yàlla sàmm te aar ko. Dama seetaan benn théâtre, max dem def ak nooxóoram ci biti ba noppi ñëw ne ko am na ku xees ku fi ñëw te njool, bu dikkee nee ko max nekku fi. Baye Mbaye ne ko waaw, comme xale bu yeewu la moom du ko yàggal fenn. Yàlla def ku xees ku njool tase fi ak ku ñuul ku gàtt, ñoom ñaar ñu ñëwandoo. Ku xees ku njool ki naan ko ana max, ku ñuul ki naan ko ana max. Mu ne ko yow mii xees te njool max nekku fi, yow mii ñuul te gàtt maxan ci biir. Ma ne ko wax nga dëgg de. Waaw, bu ma sañoon xale yépp noonu la ñuy mel. Waaw, ku ñëw ne la an sa baay, nga ne ko sama baay nee na daa génn waaye mi ngi ci biir. Fenoo di waxal ñaar yépp, loolu baaxul. Duggal ci loo man.
L'islam waxul ne tabaski solal lu bees, nee na solal lu set te li dàq ci sa yére solal. Yow mi amub tergaal solal, yow mi amub sa maylu solal. L'islam waxul ne solal lu bees, nee na seetal li dàq ci sa yére nga sol ko. Am na mbokk mu ne ma man tabaski ba tabaski laay ñaw lu yére wolof, ndax man duma sol yére wolof. Ma ne ko lu tax? Ma ne ko yow yaa ngi yàq. Mu ne ma sëg tabaski danaa xotti jasneer 10 mètres jasneer ñawloo ko nangam nangam, daanaka lépp lépp mën na 150 000. Nee na bu ko solee ci bisu tabaski gi, bu summee sànni wala mu denc wala mu maye. Ma ne ko yaa ngi yàq. Ma ne ko 150 000 yooyu ñaata nit la mën a tabaskil, ñaata nit la mën a jox dépasse? Ma ne ko Yàlla bëggul ko yàq.
الله بغيا أن ينزل.